Kii Oustaz Adi dafay laaj, nee na mokkal alxuraan bi pare fàtte ko, ndax bakkaar daf cee nekk wala déet? Nee na dafa am ay wax ñu mu ci dégg daal, muy laaj loolu.
Xasan, ku mokkal alquran fàtte ko, doo ko jàng, doo ko jàngale, doo ko waqaf di nafar, bàkkaar da cay nekk. Ndax Yàlla jox na la xéewalam ba pare nga sàgganee xéewal googa. Te xéewal yi Yàllay joxe yépp, bi ci ëpp doole mooy xéewal ak alquran gum la jagleel nga def ko ci sa dënn bi. Su la ko joxee nag nga sàgganee ko bala nekkoon sa dënn bi rëcc la, su boobaa bàkkaar bu rëy rëy dana daanu ci sa kaw. Moo tax boo demee ci nit ki nga xam ne dañ ko joxoon alquran mu sàggan fàtte ko, boo lëggee mën nañ koo dekkil mu gumba. Mu taxaw ne: ah, lima xashartani ama, yow Yàlla, lu tax nga fa nga dekkil ma te maa ngi nii nekk ab gumba, te maa nga nekkoon ci àdduna kuy njàccaar? Mu ne ko: sama ay laa la joxoon, def ko ci sa dënn bi, mu ko doon leeral bay leeralaale sa bët yi. Nga sàgganee aaya yooya nag ba tax na tey sa xol bi gumba na ba gumbaal tamit sa bët yi. Ñenn ci mu fasiru ne aaya ji su ko defee kon nag lu ci mën a am, moo tax yonent bi daan dànkaafu saxaaba yi, di dànkaafu wàlle jullit ñépp ne dee leen nemmeeku alquran di ko jàng, ndax dafa gaaw a rëcci, moo gën a gaaw a rëcci giléem gu ñu yeewoon ba pare xewi ko. Taahadu hadha alqurana fa walladi nafsu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi la huwa ashaddu tafallutan min al ibili fi uquli. Yonent bi wax kon nag gé nañu bàyyi xel, xam nga gëléem moom boo ko yeewu rek mu dem, kenn mënu ci dara. Alquran nag nuñ koy xeewee bokk na ci jëfee ko. Soo ko jëfee Yàlla dimbale ba doo ko doo fàtte ko, du yomb. Bokk na ci niñ koy yeewee, foo toll dee ko jàng. Na nga sa bopp xaaj boo xam ne bët bu set boo yeewee bala ngaa tëdd nga jàng ko. Moo xam juróomi xisib, moo xam juróom-ñaari xisib, moo xam 10, moo xam 15, mbaa lu mu néew néew muy ñaari xisib nga di ko jàng. Weer wu dee nga mën a wàccee kaamil. Boo ko defee pare juróom-ñaar, def ko juróom-ñaari xaaj, semaine bu nekk nga wàccee kaamil. Soo ko defee nag 10 fi xisib ak juróom, 4 fan yu nekk nga wàccee kaamil. Loolu lépp koo ko def tamit Yàlla dana la bindal yool bu rëy rëy. Waaye boo ko sàgganee bàyyi ko fa rek, alquran ko am fulla la, noo ko jàppee rek noonu la lay jàppee. Boo ko bàyyi rek moom tamit mu bàyyi la, Xasan.
Dëgg la, jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam ci wàllu miraas lay laaj. Nee na benn waaya ngi dafa génn àdduna, bàyyi ak baay ak ay doom, ñi góor lañu, ñi jigéen lañu, ak jabar. Muy laaj bu boobaa séddale ba ci alal jooju naka lay demee.
Xasan, miraas mooma sax jafewul. Comme am na doom rek, baay ja ak yaay ja ñooy yemle, kenn ku ci nekk sudus ngay doon, mooy juróom-benneeli xaaju alal ja. Nu alal ja mën a toll daal, juróom-benneeli xaaj ba lépp baay jaa ko moom. Ba tey juróom-benneeli xaaj ba lépp yaay jaa ko moom. Su ko defee ja lépp, boo ko defee juróom-ñetti xaaj muy sumun ba soxna saa ko moom. La ca des lépp nag ci doom yaa ko moom, góor ñaar, jigéen benn, ba mu jeex. Loolu nag bala nga ko def da ngay dem seeti ba xam boo jëlee sumunu soxna si ak sudusu yaay bi, nan masala la lay jox. Te daa ko maanaam te daa sumunu soxna si ak sudusu baay ja wala yaay ja, boo ci jël baax na, da ngay doyloo benn ba. Te daaqul ngay amam, da ngay am maanaam tamaasul ngay amam. Yooyu yëpp boo ko ci defee ba xam ban la, boo ko ci séddalee rek, boo ci déparé da nga mën a am. Bu dammee nag nga door cosaanal masala ma ci bopp way dammule ña. Boo ko séddalee waatee rek dana nekk loo xam ne lu jub la. Waaye xalaa kulli xaal daal, juróom-ñetteelu xaaj ba soxna saa ko moom, juróom-benneel ba baay ji ak yaay ji kenn ku ne am nga ca benn ci juróom-benneel ba. Ñoo cay xemle. Su ko defee la ca des baay doom yaa ko moom, góor ñaar, jigéen benn, ba mu jeex. Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj ne dinay def lu nekk waaye julli daal bokkul ci mbiram. Muy laaj moom nan la war a def.
Li mu war a def.
Waaye itam bi ma jotee laaj bi dama ne sofaan bi itam léeg-léeg mu am. Léeg-léeg nga gis koo xam ne contraire bi la, jabar ji, jëkkër ji mooy julli, jabaram du julli wala yooyu.
Xasan daal, bu la Yàlla mayee soxna mu ne du julli, lim ko jaral mu ñàkk a julli na la ko jaral yow jëkkër ji nga julli mu julli. Bu la jëkkër mu sàggan Du julli, lim ko jaral mu ñàkk a julli na la ko jaral yow tamit soxna si mu julli. Yonentu Yàlla Ismaayil lu ko Yàlla taggee sax dàkk ci digal soxnaam yi ñuy julli, wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati. Yonentu bi lu ko Yàlla digal, wa amur ahlaka bis salaati. Moo tax fuqaaw yi wax ne képp ku Yàlla may soxna nattoo la mu bañ a julli, na nga ko waar, bu jëriñut nga fase ko, waaye fase mën a nekk faseem yar. Yaakaar naa ne boo ko waaree jëriñut nga tong ko, ñetteel ba nga dóor, bu ngeen demee ci ñeenteelu étape ba nga fase ko, yëpp bu la ko jarilee bala nga caa yegg Yàlla mën na laa dimbale soxna sa commencé di julli. Te julli nag dafa nekk lu saf suukar. Fexeel ba waa ji taamu ko ay fan rek, bu ko taamoo ay fan yu néew rek maanaam matal waxtu ya, boo lëgee moo lay wax ne sax waxtu wa jot na. Na boo ko xasee commencé ba sa yaram wi taamu ko, sa xol bi miin ko rek bàyyeeti. Kon xeex bi yëpp ca commencement ba la, waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga traversé commencement bi rek, li ci des yëpp dana yomb. Waaye li ma lay digal daal, lim ko jaralee mu ñàkk julli na la ko jaral yow tamit mu julli. Su la boo bala nga caa yegg rek Yàlla mënoon laa dimbalee mu commencé di julli. Ba même bu ngeen dem bay teqali ko nga fase ko sax jar na ko, muy faseem yar, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na benn commerçant la boo xam ne dafa jëndoon balu yére yooyu ñuy jaay. Ci biir yére ya nag, ci benn poche ci yére yooyu xaalis bu bari. Muy laaj ndax dafay jàpp ne rek lii dañ ma ko jaayoon ci la bokk, wala bokk am na leneen lu ko ci war.
Xasan, yow firi nga sax laaj bi, da nga ne commerçant la woon bu jënd yére, kon jëndutoon xaalis, li yére la jëndoon, li nga jënd rek nga moom. Xaalis booba kenn jaayaalewut la ko, yére lañ la jaayee. Soo ko ca fekkee nag te jàpp ne ki la ko jaay moo ko moom, nga jox ko ko. Su la wóoree ne waajooja de moomu ko, ni ma ko ci fekkee ni la ko ci fekkee rek, jàppee ko daal muy ak for. For la. For nag boo foree dara, lislaam dafa lay sant nga jéebaane ko. Jënd naa benn bala fëgg jaay de boo xam ne nangam ak nangam dama cee fekk nangam. Jamono ji communication bi dafa yomb tasaaroo, mën ngaa xam ci saasi waa ji fa mu ko jëndee ca facture yaag fa mu jaar ak yooyu yëpp. Ah, bu ca yeggee nag ma mën ko ko jox. Feeñul nag, lislaam day wax ne na nga ko saraxeel ki ko moom, nga yéene ko yool bi. Waaye bul ko def kaañ de, boo ko defee kaañ rek mën na laa jural ak gaañ ëllëg. Loolu nga bàyyi ko ci xel, yow jaayuñ la xaalis mais yére lañ la jaay. Waaye nag boo ca fekkee xaalis kon bul jàpp ne maa moomale xaalis ba bëgg koo def kaañ, déedéet, def ko muy ak por. For nag fu mu mos a am da nga koy jéebaane, bu feeñee nga jox boromam, bu feeñut nga def ko sarax de yéene boromam yool ba, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafa nee na ndax géñ ci yonente bi bàkkaar la wala déet?
Xasan, képp koo xam ne dañ laa bind ngay mbindéef rek, doo saña gëñ ci mbindéef comme yow. Yàlla mi ki bind nekk xaaliq, moom rek moo saña gëñ ci lim bind. Waaye moom moomu nag ñim bind ci moom mim bind rek lañ mën a gëñ. Moo tax moom mu bind bu ko neexee gëñ ci jant bi, dégg nga, moo tax mu ne wa shamsi, bu ko neexee gëñ ci yoor yoor bi, wa duxaaha, ci yoor yoor ak boppam sax ne maanaam wa duxaa wa layli, yooyu yëpp ki bind moo xeyoo mën a gëñ ci lim bind. Waaye nag ñiñ bind moom ci ki leen bind dong ci lañ sañ a gëñ. Bul gëñ ci yonantu bi, mbindeef la. Bul gëñ ci kaaba gi, mbindeef la. Bul gëñ ci jant bi, bul gëñ ci weer wi, bul gëñ ci sa baay, bul gëñ ci sa sëriñ. Demal nga gëñ ci ki bind ñooñu ñëpp ma tudd. Moo tax yonantu bi daan wax ne bu leen gëñ ci seen bàyyi de, ku na ma gëñ ci yéen, man kaana xaalifan fal yaxlif billaahi, kuy gëñ ci yéen daal na gëñ ci Yàlla, bu jeexee mu noppi. Waaye laa taxlifu bi abaayikum, man kaana xaalifan fal yaxlif billaahi aw li yasmut. Omar ibnu Xataab ne yonentu dafa ñoo fekkoon ñuy gëñ ci suñu bàyyi, mu ne ñu bàyyi leen seen bàyyi ngeen di gëñ te ngeen dem gëñ ci ki bind seen bàyyi muy Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot. Moo tax sax gëñ ci ku dul Yàlla bokkaale la, te nag bokkaale baaxut, ab jullit war na koo teet, bu ca nekkee ba dee bu ko Yàlla jéggalut mën na ko yóbbu foo xam ne bëggut foo na dem.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na benn jigéen a ngi bu dañ ko fase lu jiitu jëkkëram di ko jébbalu. Léegi nag muy laaj ndax bu boobaa can ba dañ koy delloo wala dugg na ba pare jeex na.
Xasan, ñaara mën a am.
Soxna soosa su fekkee ne jëkkër ji waxoon na ko lim koy canee ba pare ca takk ga, avant ñu ko koy jébbal ñiy wéet mu fase ko, kon moo moom genn wàll can ga. Bu dee 500 000 la ko canee woon, soxna saa moom 250 000 ya, yeneen 250 000 na ko delloo jëkkër ja, loolu la ko Yàlla may. Su fekkee ne nag dana ko danaa la takk rek, waajur wi wax mu ne ko danaa may leen ma seen doom ji, ñu wut seede may ko ko, mu ne danaa ko can ba xolam sedd, waaye waxut lim koy canee, te fase na ko tasoon na gu ñoo wéet, kooku da koy yóbbalu xolam may rek ak man-manam fi mu toll mu jox ko ko, waaye du ko joxati can, du ko jox genn wàll can, kooku dafay yóbbal. Mutaa lay def, li ngi tuddee mutaa ci fuqahaa yi mooy ak yóbbal. Matiuuna alal muusii qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mataan bil maarufi xaqan alal muttaqin, am na xaqan alal muhsinin. Kon loolu lay def, day def mutaa, mooy yóbbalu ndaw sax, comme tuddut ko woon benn can te takk na ko, sëy ba tas na, kon loolu lay def. Xasan, loolu mooy nekk àtteem.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na na ngi boo xam ne dafa ëmb, léegi nag ci biir ëmb ba way juram génn àdduna, bi mu amee doom bu góor mu tuddee ko way jur jooju, ndax lislaam wax na ci dara wala déet?
Xasan, doom de baay ji ak yaay ji la Yàlla jox tur wa. Ki ko moom nag buñ bokkee di dund dëgg dëgg sa nga tànn, waaye bu ko neexee mën na caa diisoog yaay ja, mooy baay ji. Baay ji moom kilifteef ga moom mooma nag bu ko neex rek, bu ko neexee tuddee ko baayam, bu ko neexee tuddee ko yonantu bi, bu ko neexee tuddee ko saxaaba yi, bu ko neexee tuddee ko ab xaritam. Li ko lislaam di dànkaafu rek mooy ne ko nag tur wi ngay tuddee sa doom ji na tur wa rafet, ndax tur nag day jeexital ci kiñ ko tuddee. Bu Yàlla dogalee nag baay ja génn àdduna, yaay ji moo fa des, yaay jaay tudd doom ja, mooy seet ku ko neex mu tuddee ko ko. Moo tax sayyidatuna Maryama ba muy juddoo fekk baay ja génn àdduna, yaay jaa ko tudd Xanatu bint Faaqo ne wa inni samaytuha Maryama, baay ja fekkee wut ko. Kon tamit foofa yaay jaa ko moom. Yaay jooje nag su ne ah bàyyil ma tuddee ko baayam ngir mën ko koo fàttalikoo, man di ko ko xoolee, loola tamit dara nekkul ca. Ndeem baay ja tur wa rafet na daal nga tuddee ko ko, dara nekkul fi. Loolu nag aada la ju yàgg joo xam ne lislaam da ko fee fekk, arab yi daan ko def. Bi lislaam ñëwee tamit dàqut ko. Yaa ngi seet ne sayyidatuna Xadija mii avant yonent bi di ko takk suul na ñaari jëkkër, kenn ka tudd Atiq, kenn ka tudd Hind, mooy Abu Hala. Xam nga Abu Hala moomu nag ba Yàlla dogal sayyidatuna Xadija nekk jigéen, moom mu génn àdduna. Ba mu génnee àdduna nag mu am doom mucc, muy doom ju jigéen, mais doom ju jigéen jooge sax baayam lañ ko tuddee, moo tax ñu ko daan tuddee Hind bintu Hind. Maanaam moom góor jigéen la, waaye dañ ko mujj sax jox ko turu baay ja, te booba yónnee guñ yonent bi. Moo tax kon loolu aada la ju yàgg ju fi arab yi ju fi nekkoon. Bi lislaam ñëwee tamit dàqul loolu ne bu kenn jël sa doom di ko tuddee baayam gannaaw ba mu génnee àdduna, gisuñ benn texte. Kon turu baay ja bu rafetee daal ñu tuddee ko ko Xasan, dara nekkul ci Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj ne benn soxna ngi dafa am doom waaye daanaka àndul ak deret, muy laaj ndax bu boobaa dal dina war a mën a julli wala déet.
Xasan, jigéen am doom te amul deret bariwut. Li bari mooy jigéen am doom ànd ak deretu gësin. Fuqahaa yi nag dañuy wax ne lu bariwut kenn du ci xatte. Bu juddoo bu amee doom te fekk amul deret, balaa sañ a julli faw mu sangu, faw mu sangu sangum janaba. Su ko defee nag door a sañ a julli, jëkkëram dikkal ko, bu dëppee weeru koor mu mën a woor, bu ko fekkoon ca Kaaba ga mu mën koo wër. Waaye du sañ a wax ne rek awma deret rek du ma sangu, damay continuer di julli, déedéet. Ndax am doom te amoo deret bariwut, am doom boole kook am deretu gësin moo bari, te lu bariwut Xasan kenn du ca xatte.
Beneen laaj bi sax xaw na jege, ndax dafay laaj bu fekkente ne bi muy war a am doom dañ ko opéré ñu génnee doom ji, ndax àtte boobu day niroog bu fekkonte ne am na doom ci voie normale bi wala déet?
Buñ ko opéré te Yàlla dogal deret am, te deret mënta ñàkk, comme opéré nañ ko rek deret ja dana génn, benn mu génnee ca place bañ baaxoo am doom, mbaa mu génnee ci beneen place biñ ko jaarale. Kooko tamit far force dana bàyyi ba deret jooja dagg, bu deret jooja daggee mu door a sangu sangum janaba, commencé di këram di ko dikkal. Su matee 2 weer nag te daggut, na yëg ne dafa feebar, na dem sangu ji, commencé julli, jëkkëram dikkal ko, mu xam ne dafa nekk mustadaaxatu, mooy kuñ jor ngel, ndax yooyu deretu gësin mënta passé 2 weer.
Comme ni nga xamee ne ni deretu reegal mënta passé 15 fan, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na jënd lekk ci koo xam ne du jullit, maanaam benn restaurant boo xam ne ka koy def daal du jullit, waaye yu ordinaire la fay jaay. Muy laaj ndax am na lu ñu ci wax wala déet.
Xasan, lislaam du la sartaal ki lay jaay lekk gi, waaye moom dafa lay sartaal ci nu lekk ga mel rek.
Li ngay lekk.
Li ngay lekk daal bu daganee lekk, ku la ko mën a jaay rek mën nga koo jël. Li ngay lekk bu daganul lekk, bu la ko doon ab jullit di jaay sax sañoo koo lekk. Kon mbir mi nekkul ci ki koy jaay, mais mi ngi nekk ca la ñuy jaay. La ñuy jaay bu maree, bu melee nam war a mel, ku ko mën a jaay mën ngaa jëriñoo. La ñuy jaay bu melul nam war a mel, ku koy jaay tamit. Kon Xasan, wa taamu alladina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum, Xasan.
Kii itam dafay laaj, nee na naan sàngara ak njaalo, ban moo ci gën a bon? Xam naa ñaar yëpp.
Ñoom ñaar ñëpp a bon, dafa war a fexe ba bàyyi ñaar yëpp rek. Léegi-léegi da ngay dem ci texte yi, boo ko dugalee ci, boo jëlee sàngara nga dugal ko ci buntu xabaa'is yi, da ngay jàpp ne sàngara gën a bon ci li ñuy moyee Yàlla, ndax moom la yonent bi wax: ijtanibul xamra fa innaha ummu, teet leen sàngara ndax mooy ndey ñaawteef yépp. Kon foofa dugal na lépp. Waaye boo jàngee ci alquran, Yàlla ba muy lim bàkkaar yi, walladina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxara wala yaqtulu nafsa allati xarama laa illaa bil xaq wala yaznuuna. Foofa yonentu dafa toog, ñu laaj ko bi aaya ji wàccee, bàkkaar yi ñu mooy Yàlla bu ci ëpp doole, mu ne bokkaale Yàlla. Ban moo ci tegu? Mu ne rey bakkan bu deful dara, ak ni mu xewee ci suñ jamono ji. Ñu ne ko ban moo ci tegu? Mu ne njaalo. Kon njaalo ci yu rëy yooyu foofa.
lu bokk
Kon buy ci wàllu bàkkaar yi foofa la njaalo taxee. Boo ko dugalee ci buntu xabaayis nag, sàngara mooy ndey ñaawteef yépp. Moo tax am na kuñ tànnaloo woon ci naan sàngara ak njaalo ak rey bakkan, mu ne moom daal seet na ne day naan sàngara si moo gën a néew, moo gën a oyof, ndax moom 80 yar rek la ci lislaam yoonal. Màndi nga ak màndiwoo, rey bakkan dañ laa war a rey. Naka noonu su fekkee da ngaa mooy njaalo sangeeku nga, dañ laa war a rey. Boo sangee wut 100 yar, mu ne bàyyil ma jël 80 man naan sàngara si. Ba mu ko naanee màndi, jàllal bi ku sëy ak waajuram, ba mu ca bàyyee koo rey xale ba. Moo tax kon li yonent bi ne alxamru ummul xabaayis, yu ñaaw yépp sàngara mooy seen seef. Loolu lu dëggu la, ndax bu njaaloo woon foofa lay xem, bu rayoon bakkan ba foofu lay xem, waaye bi mu jëlee bi gën a bon, bi gën a bon yóbbu ko ci ya gën a bon, yeñ gën a bon. Kon dafa jël afan la tafdil, afan la tafdil yóbbu ko ca ismu faa'il ya. Waaye bu yemoon ca ismu faa'il ya rek, mën naa am du hegg ca afan la tafdil ja, Oustaz Xasan.
Xam naa ku bëgg a xam afan, il faut nga dem ci Adi mu ca daara ja mu àggale la ko foofu. Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na ndax jigéen bu ëmb dinay gis deret wala déet? Maanaam bu fekkente ne dafa gis deret, deret jooju àtteb mën na nekk àtteb deret wala déet?
Xasan, wuute la ci borom xam-xam yi, ndax dañoo jàpp ne jigéen bu ëmbee liy tegtale ñàkk, ñiy tegtale ëmbam nga mooy ñàkk gis deret. Ñàkk gis deret googa ca lay doom ji moo mujj nekk di ñamam, deret ji ñàkk a génn. Waaye bu deret ji xasee génn rek dafay manqué lu mu dundee. Su boobaa nag ku mel ni imaam Ahmad loolu la gëm, mu ne jigéen bu xasee ëmb mënta gisati deret, bu gisee deret rek mooy tekki ne ëmbam ba yàqu na. Imaamu Malik ne du ne nag jigéen mën naa ëmb di gis reegal, waaye du jigéen ñëpp. Ñu néew ci jigéen ñi ñoom ñooy yoo xam ne buy 100 jigéen mën naa am benn jigéen nga ci fekk mbaa ñaar mbaa ñett bee danañu gis reegal. Waaye mu ne nag jigéen goo gis mu ëmb di gis reegal rek, ëmbam ba dana paase lam waroon a doon. Moom daal na reegal ga toll fokk mu ràmpili ko. Su ëmbam waroon a nekk 9 weer te moom gis na deret lu mat 20 fan wala mu gis deret lu mat weer, ëmbam ba ci 10 mois la jëm, comme gis na ko lu mat weer. Buy 20 fan la ko gis, faaw mu mat 9 mois yu teg 20 fan. Bu dee 15 fan la ko gis, faaw dana rempli 10 fan. Loolu la Malik wax. Moo tax fuqaawu Maliki yu na yëpp, li ko dalee ci Laxdari, demal ba ci Misbaahu Saalik, demal ba ci Abu Saydin al Xayrawaani, demal ba ci Xalil, wala rawatina sharxa ba Rahoniyu ba, yooyu yëpp da nga ci fekk ñoom ñi d'accord loola ànd ci ak Malik. Waaye nangu nañ ne tamit lim jël, lim gis reegal faaw mu rempli ko, kenn mënu ki dara. Imaam Ahmad moom dafa ne jigéen bu xasee ëmb mënta gisati reegal, Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam.
Lan la alquran jublu ci aaya bi mu ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru? Quru boobu daal lay laaj mooy lan?
Xasan, quru, boo dee quru jamoo quru, boo demee ci saxaaba yi jaar ci taabiina yi ba ci taabii taabiina yi, dañ cee wuutee quru jooja mooy lan. Ñii dañoo jàpp ne quru mooy laab ga fi soxna si setee, jàpp ne quru mooy reegal ga, ndax baat bi ildaat la, mën naa firi tilim, mën naa firi set. Boo jëlee ku mel ni Aboubacar Siddiq, mel ni Seyduna Omar ak imaamu Malik, dañoo jàpp ne mooy set ga. Boo jëlee ku mel ni Aïcha, Abu Hanifa, Ibnu Omar, Ibnu Mas'ud, ñoom dañoo jàpp ne mooy tilim ga. Moo tax Malik ne laab ga nekk ca diggante ñaari tilim mooy qur'u, noonu la ko Malik firi. Su boobaa nag wuutee ga fi muy feeñee mooy bu nit ki fase woon soxnaam benn fase, muy jàpp yedda, nga jàpp ne set set ga mooy qur'u. Kon Malik nee na feek duggagut ca reegalu ñetteel ga rek mën nga koo fayli, feek duggagut ci ñetteelu reegalam. Ci set nga ko def, bu setee setaat setaat balaa gis ñetteelu reegal ba rek, foofa yëpp may nañ la occasion nga def. Comme qur'u mooy firi laab ga, mooy tuhru ba. Su fekkee ne nag ci beneen xaaj ba la, muy Abu Hanifa ak ñam ca ànd ak ñu jàpp ne qur'u mooy reegal ba ci boppam, kon dafay wax ne feek ñetteelu reegalam ba jeexagut, même bu Maalik moom dafa ne bu ca xasee dugg dootoo mën a fayleeti. Abu Hanifa na bu ca duggee te jeexagut, waaye feek boo yéexee ba mu xas jeex nag, ah ndaw sa mujj na nekk bàyyin bay nunatu am na ci moom, kon da nga koy takkaat mais doo ko mën a fayleeti. Kon seen wutee bi tilim tilim ba la, ñi ne set set ba la. Ñu jàpp ne set set bi la, feek gisagut reegalu ñetteel mën nga koo fayli. Ñu jàpp ne tilim tilim ba la, feek reegalu ñetteel ba jeexagut mën nga koo fayli, waaye bu ko tàmbalee bu xasee jeex mënatoo koo fayleeti. Kon looloo tax wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in. Quru jooja boo demee borom xam-xam yi coow nañ ci coow yu bari, muy quru jamoo quru xasan xasan.
Jërëjëf Oustaz Hady, xanaa ñu waxtu waa ñu def, waaye kii dafay laaj, nee na dafay faral di seetlu ci ñi nga xam ne dañuy am doom ci lu teguwul ci yoon. Bu ñu demee ba ca tudd ba, léeg-léeg mu dégg ne mujjee nañ ko ko may tey, muy laaj ndax jëf jooju tegu na ci yoon wala déet.
Bu dana tegu ci yoon ci masaahib yëpp, masabu Abu Hanifa, imaam Ahmad, imaam Shafii, dañ ne jigéen daal bu ëmbee ak fu ëmb ga mën a doon, bu xaraam la, bu xasee am doom rek laab na, yeddaam ba jeex na, mën nañ koo takk. Ñi tegtaloo rek wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yadana xamlahunna. Foofa nag yàlla nekkul fay détaillé ne bu xaraam la wala bu dagan la. Ñoom foofu rek lañ bàyyi aaya ji ca ci ñoom ni ñu gisee ko ci zaahiru alquran bi, ci nañ ci déggee. Ëmb bu mën a doon daal ñoom su soxna si xasee am doom rek yeddaam jeex na foofa. Bu doon kuy laablu laabloom jeex na, mën nañ koo takk. Kii nag ci Malik, masabu Malik, mais du Malik yu na yëpp. Malik bi ci dañoo def ñaari xaaj. Benn xaaj bi dañu wax ne tamit bu amee doom, donte le ëmb bu mën a doon, bu doon kuy laablu laablu ga jeex na, bu doon kuy yeddawu yeddaam jeex na, mën nañ koo takk. Beneen xaaj ba ne déedéet nag, su fekkee ëmb ba ëmb bu dagan la, su boobaa bu amee doom laablu ga jeex na, su fekkee tamit da doon yeddawu yeddaam jeex na. Bu fekkee nag ëmb bu daganut la, dañ ko ëmbaloon waaye gannaaw bu mu amee doom ba deretu reegal ja dog, ñu teg ca yeneen ñetti reegal ci kanamam, ci lañ koy ci lay laablu gay door a mat ji door koo takk. Boo demee borom misbaaxu ci masabu maal loolu la gëm, mais boo demee ki sarxa rëxoo néew ci xalil moom d'accordul ci, dafa ne bu amee doom rek mën nañ koo takk. Kon masabu Malik bi ñaari xaaj lañ ci def, mais yeneen ñetti mazhab yi ñoom ñett ñëpp amuñ ca wuutee, dañ ne bu xasee am doom rek laab na xasan. Lu kon loolu moo ci seen gis-gis. Yaa ngi may signal ne li ñu am ci waxtu wi jeex na. Lu ci leer yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.